Chers amis internautes de Sunugal 24, ñu ngi am mbégte di leen nuyu bu baax a baax fi ñu leen daan nuyoo ci seen biir émission bu mag bi ngeen tàmmal seen bopp ngir xam-xam yu leer yi nga xamante ni waxtu wu nekk dañuy jóg wërali leen jëmm yi nga xamante ni la ko Yàlla baaxee, bokk ci borom xam-xam yooyee ngeen ràññee ko ci kër gi. Waaye nag tey ñu raamati wëri ko, fekki ko ba fa mu nekk ngir amal ak moom waxtaan ci xam-xam bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, Yàlla sédd na ko mu doon xam-xam bu sell, xam-xam bu leer, muy Serigne Abdoulaye Faye. Daanaka bu ñëwoo di ci toftal borom social yi. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyuwante ak amee internet yu Sunugal 24.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di rafetlu waaye sa déplacement bi nga xam ni déplacement nga ñëw seet si ma, di ñaanal ki nga xam ne moom site bi, na ko Yàlla bàyyi fi suñu kanam, Yàlla yokk xéewalam, yokk télé bi ba mu gën a yaatu si barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdoulaye, xam naa daanaka dañu yàgg ci nuyoo bi ndax doonatoo ko ñuy présenté, ndax xam-xam bi nga xamante ni Yàlla de dénk na la ko tey itam nga koy baaxee jaamu Yàlla yi. Mais pourquoi fu ñu ne Cheikh Abdoulaye rek xel yi dem ci social? Sa diggante ak social lan la?
Waaw, comme lu mu la ko waxee, xam nga àdduna dafa metti, àdduna dafa metti te dafa doy waar, te Yàlla dafa def doole yi dañoo tolloowul, parce que comme wërsëg yi yam tolloowul. Comme moo tax tey bu la Yàlla defee lenn nga am ak tuuti sax, war nga ci di si jàppale néew doole yi nga xam ne dañoo nekk sa wet te amuñu ku leen jàppale. Loolu moo waral may def social, te incha Allah rabbi dinaa ko gën a def, parce que am na lu may waajal, lu ma woo bëgg programme loo xam ne te incha Allah rabbi hôpital yëpp laa bëgg wari wër joxe ko foofu. Hôpital yu bari laa bëgg wër. Xam naa loolu moom dinaa la woo sax, parce que xam nga lépp looy def sa àdduna rek du affaire bi du ngistal sax, wante pour ñi nga xam ni ñu mel ni man te Yàlla dénk leen teraanga te dénk leen alal ñu mun si di def, parce que man am na lu bari yoo xam ne defoon naa ko fi, def naa ko si hôpital yi, wër naa ko hôpital yi, hôpital bu ma dem yëkkate xaalis bu bari joxe foofu, te ñëpp kenn yëgul, kenn yëgul, kenn benn caméra ñëwul dana jël, wante day am foo toll foo xam ne da nga koy def pour ñi nga xam ni yor nañ ko te def nañ ko ni mun see roy. Gis nga, est-ce que xam nga ni def lu baax, def lu baax jarul nëbbu, parce que def lu bon rek moo jarul nëbbu, waaye def lu baax loo xam ne boo ko defee sa morom yëpp mën nañ si lii. Parce que boo xoolee jamono toll nii, xam nga ni nekk hôpital dañoo xaw a sonn, dañu bëgg ordonnance ak yooyu, wante tey boo ñëwee ba gis sa kilifa gi, directeur bi wala gis sa kilifa gi, nga gis somme bu bari jox ko, woo ko képp koo xam ne ñëw na fi néew doole muy indi urgent te xam mënu koo fay, yëkkati loolu nga jox ko ko. Def naa ko, def naa ko ay yoon te dinaa ko def nag. Bii nag bu ma koy def dama ànd ay caméra. Xam nga boo gisee ma bëgg ànd ay caméra, nekkul ngistal de, waaw, pour parce que ñu bari dañuy wax lii ngay def nii da nga ko war a wane, ñëpp xam ni yaa ngi koy def pour ñëpp ñu mun see roy. Waaye nekkul loo xam ne ngistal la wala lii, parce que ñun ñi ngi def lu baax lu bari loo xam ne caméra yëgul, kenn tinul. Li may def si barke Yonent Yàlla Muhammad, li may def si lu baax si social si suuf te kenn yëgul moo ëpp lu ngeen gis yéen. Wante mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, parce que comme loolu, parce que comme lu mu la ko waxee rek, yenn saa yi da ngay fexe nga gëstu ñëpp fu sa loxo mun a yem nga di yóbbu ko foofu, daara yi foofu, feneen feneen foofu fa xam sa loxo mën na fa àgg nga def ko. Loolu Yàlla rek ngay defal, parce que nit ki defuloo ko nit ñi, Yàlla rek nga ko defal.
Mais programme boobu nga xam ne yaa ngi koy waaj bokk ci li nga xam ne moo di social bi nga daan def, comme parce que continuité la, ndax ku xam Cheikh Abdoulaye xam ne yàgg naa def ci loo xamante ni nit ñi duñ ko teg seen bët. Mais est-ce que bii nii xayma nga ko ba xam budget bi nga ciy demee ñaata la?
Waaw, bii moom incha Allah rabbi si kàttanu Yàlla, parce que xam naa dama koy programme te dinaa la woo, dinaa la, parce que bëgg naa daal wax dëgg Yàlla, xaw ma nag ba xam nga yenn saa yi sax nga yenn saa yi nga dajee si hôpital yi ñoo xam ne ñi nga xam ne dañuy nekk foofu directeur rek wala ñi nga xam ne ñoo yor hôpital, nga daje si ñu baax ñoo xam ne ay kilifa lan te ragal Yàlla. Wante xam nga comme lu ma ko waxee, foo gis ñu baax rek am na lu bon. Yenn saa yi mën nga daje ñoo xam ne sax nga jox, mën nga leen jox xaalis bi, xëy na nu nga ko bëgg ñu séddaloo duñ ko séddaloo loolu. Wante am na ñoo xam ne dañoo ragal Yàlla, te man wax dëgg Yàlla loolu wax dëgg bu ma sañoon moom dinaa si def 20 millions wala 30 millions bu ma ko sañoon man. Hôpital bu nekk ma wër ko, hôpital bu nekk ma yóbbu foofu, jël li may teg teg ko foofu, dama ko sama bopp. Boobaa Comme lu ma la ko waxee, parce que wax dëgg Yàlla, def social, def lu baax rek moo ma intéressé te moo ma ñor. Te daje naa am na ñu ma si jot a waxtaan, am na ay kilifa yoo xam ne ay directeur fu mooy directeur yi nga xam ne ñoo nekk foofu, ñoo xam ne ñooy saytu wàllu hôpital yi. Gis naa ak ñoom, waxtaan naa ak ñoom, te am na lu ma fa bàyyi sax, wante dama ko gën a dolli. Wante tey xam nga loolu tey, comme lu ma ko xam nga loolu ñu bëri gis ñu ko, te dafa baax comme mel ni yéen nga ñëw jël ko. Bee passé moom defuma ko def, dama ñëw rek def ko te kenn jëlu ko. Waa bii yoon dafa baax ma nga ñëw nga jël ko pour waa àdduna bi yépp ñi nga xam ne, parce que bari na ñoo xam ne ñu ngi si dëkk bi, am nañ alal, wante rarement ngay gis ni jàppale néew doole yi wala seen alal fu leneen rek lañ koy dugal. Te xam nga ñi nekk hôpital dañuy soxla ndimbal, parce que yenn saa yi nga daje boo gisee sax ma gën ko yokk, dafa am benn sama koo xam ne sapeur pompier la. Su sapeur pompier la, mooy ñi nga xam ne dañuy def soog, moom moo leen dem jëli. Xam ba xam comprendre loolu moo comprendre ko, parce que sama xarit la. Parce que dafa am ay cas boo xam ne, xam nga yenn saa yi da ngay dem si hôpital yoo xam ne boo defee soog bu metti, balaa li nga laal il faut nga jël xaaj teg ko si table bi, bu dul loolu duñ la laal, duñ la jege. Xam nga loolu dafa metti, il faut nga jël xaalis jox leen pare ñu doog la laal. Te yenn saa yi te lu su metti sax, am na ñoo xam ne dañuy def soog te duñ yor seen pièce d'identité. Am na ñoo xam duñ leen yor seen pièce d'identité, fii lañ koy bàyyi ba mu sonn, ba mu sonn, wala mu nekk sa diggante dund ak dee, wala mu jaar noonu sax ñàkk bakkanam, parce que ñu bari balaa ñu koy laal. Am na nag hôpital yoo xam ne woon am na yërmande, parce que affaire sociale mu ngi fa. Boo defee soog rek bul la xamul sax da lay ñëw faj la ba pare, à sa jël asar ba pare, ñu doog a toppatoo nag li nga war a fay ak yooyu. Xam nga loolu bu fekkee ku am xel, parce que kooku bu loolu bu mu ko dalee da nga ko yóbbu hôpital boo xam ne yàgg na fa lool, kenn laalu ko. Waaye bu ma ko woowee, ma yónni ko si sens xaalis, moo ko defal loolu, moo ko fan la nekk, ma ñëw ba foofu yëkkati li may jox joxe ko, comme en cas bu ñu amee soog yu mel noonu te am nun doole jën ndimbal, ni muñ see jël lool def ko. Man maa ko def te dinaa ko def ci hôpital bi. Te bari na ñoo xam ne hôpital yoo xam ne dama ko bëgg wër nag, parce que du lépp nag la ñu mun nag, wante dinañ ci def suñu doole yem. Parce que sama xarit sapeur la, mooy ñëw, mooy jël ni ñu def soog di leen yóbbu hôpital. Wax dëgg Yàlla moo ma ko wax si sens laa yëkkati li ma ko yónni ko. Te won te dama ko da ko filmé, won ma ko, ma gis, ma xam ne li dëgg la, ma yëkkati loolu. Te xam nga loolu mel loolu yenn saa yi day nekk si réew mi loo xam ne, parce que dafa baax ñii nga xam ne dañuy def si soog ni dafa baax nag ni koy def. Wala am na ñoo xam ne dañoo xaw a comme xam nga nit xaw ma am na dafa am docteur yoo xam ne seen dañoo am nii dañoo amul lu yenn ma dañoo xaw a des. Waaw, parce que tey boo defee soog, balaa ngaa laaj xaalis wala balaa nga laaj lii, jëlal néew bi mu ëpp xaalis, nga toppatoo ko ba pare. Boo ko toppatoo ba pare, faj ko ba mu nekk wér nag, xëy na xanaa kooku nga xanaa kay après ay mbokkam sax mun nañ dañ yëkkati jox ko, waaye yow sauvé ko pare, na nga ko sauvé, wante nañ koy bàyyi foofu bunt bi, ñu koy xaar lool, di ko xaar lool, di ko seetaan lool, c'est pas normal. Dañ wax ne dëgg, parce que tey bu fekkee Europe wala tubaab yi, boo defee soog, balaa ñu la lijjanti fan nga dëkk ak wala fan nga ni, dañ lay sauvé ba pare, dañ lay faj ba pare. Après nag fekkee da ngay fay, nga fay. Bu fekkee nag mënoo fay lépp, ni xool ni fa, waaye yow moom sa bakkan moom dañ lay koy garder ba pare, parce que loolu mooy nit du alal, nit moo gën a alal, moo gën a foor alal. Man mënu maa jàkkaarloo loolu, moo tax tey lu mel ni yooyu damay jël sama alal yóbbu foofu. Bari na ak barke Seydina Mohamed, bari na ndeysaan. Xam nga keroog rek am na, man du ma fen, am na benn vocal bu fi nekk sax koo xam ne ndeysaan doomam, borom këram bu mu nekkee si situation yoo feebar, ndeysaan, man li ma am def ko, li ma am ma def ko, li ma am def ko, ba Yàlla def na sax mujj naa noppalu. Wante wax dëggal taxaw naa ko, wante après dama gis mu may sant bay jooy, moom sama borom kër bu mu feebaree te néew doole yaag te taxaw ba Yàlla di yeb na ko yóbbu ko. Ma ko man loolu laa mën a am, taxaw taxaw si ba keroog Yàlla di koy jël. Wante parce que bari na ba si xale bi nga xam ne dafa amoon problème nooyi fan yi, bu ma woowee laa si tàmbale def, wane nañ ko sax, parce que waaju baax xam nga wala nga koo xam, moo ma woo, xam ne man dama def social, moo ma Ablaye am na benn cas bu fi am, ma ne ah ci sens laa yónnee xaalis, maa koy léegi bàyyi leen ma ma jël ko en charge, lu ma am dinaa ko def ba ma keroog muy tane nag. Noonu la leen mën a am, parce que problème nooy la, xam naa xam na da koo judd wala xam nga da koy sonal daal, du mënoo nooyi. Xam nga yu mel yooyu yëpp boo ko fekkee da nii man day baax may am na, parce que am na alal yoo xam ne dama ko boole sama alal yi nga xam ne moom laay jëfandikoo. Dafa am alal yoo xam ne dama koy ber pour néew doole yi, pour hôpital yi, pour ñi nga xam ne dañuy sonn. Loolu rek moo tax ma koy def. Alal boobu du ma ko sax laal, du ma utiliser, parce que yenn saa yi comme tey nga daje benn kilifa boo xam ne da nga koo ñaanal ba mu gis, mu yëkkati ko lu toll 80 millions jox la, wala mu jël 60 millions jox la, wante da ngay fexe nga yëkkati 20 millions yi Nga dugal ko si benn coffre-fort. Man dama am ay coffre-fort yoo xam ne am na code, am na yëpp, maa ko xam. Dugal ko foofu, war nga jëli beneen xaalis nga def ko foofu. Bu Yàlla defee kooku dem, parce que xaalis boobu xamal ni lii nga si moom. Ñaan na nit ki ba mu gis, wante jox na la, wante lii nga si moom.
Am na lu si néew ji doole yi.
Am na loolu ne si doole doon. Loolu moo tax sa alal di barkeel, di gën a yokk. Ñi la doon jéem a xeex wala jéem a duñ si mun dara. Nga jël loolu def ko foofu, nga koy dajale. Boo gisee lu kaa bu mel noonu, nga yëkkati yónnee wala. Wante xam nga àdduna bi léegi dafa xaw a yàqu, parce que am na ñoo xam ne dañ si jéem a di business. Moo tax man balaa ma Yàlla yónnee xaalis, doo tëb di rek nga wax ma Ablaye am naa kaandi nii ne déedéet, da nga may yónnee, parce que bari na ñoo xam ne noonu la ñuy, am na ñoo xam ne, am na koo xam ne 300 et quelques mille loolu la ko jëlee si mantaa yile benn maire mu wax ma, xam nga rek mu wax ma doom, xam nga rek mu wax ma jëkkëram dafa génn àdduna, mu bàyyi bor ak yooyu. Te jamono yooyu jëkkëram dañoo ñëw si man, wante dafa jékki-jékki yorutu sama numéro, xam ne wootuma daal, moom wootu ma daal. Am benn jour, mu jour bi mu ñëwee ba mu jox ko 300 et quelques mille yi ba mu dem, Yàlla def fekk dafa jóge woon Dakar ñëw Thiès, fal Yàlla def ma gudde. Te moom it da ko tàgg woon, ku jigéen ki da ko tàgg woon si man la jëm si. Wante waxu ko wax ji, da ko wax man si Ablaye Faye laa jëm, wante man bu ma ñëwee damaa gëm la jëkkëram dafa génn àdduna. Man instant dafa war am ay bor yu mu war a fay ak yooyu, te instant moo ko teree nelaw, mu ngi jooy di def na ma yëkkati loolu jox ko mu dem. Far Yàlla def mu guddee, mu guddee, ba mu guddee nag fekk tàggu na jëkkër ji si man la jëm. Jëkkër ji woo ma téléphone, wax ma kii sama soxna dafa waxoon si fi yow la jëm si, ana moo dama dafa guddi gisuma ko. Ma ne ah, ma ne xanaa yow dee génn àdduna? Ma ne de yow génn àdduna, sa borom kër fii, sa soxna fii ñëw nii nee na da ngaa génn àdduna. Xam nga yu mel noonu day tax ba di nga def, di nga bëgg def lu baax, wante il faut
Mooy li ñuy wax ñi bon ñooy yàqal.
Waaw, il faut nga am si lu leer ba pare, nga xam ne lii lu muy wax dëgg na wala lool, nga doo ko def. Xam nga loolu instant après man wax dëgg jox naa ko pare, waaye wàññi ma dara, wante affaire damaa metti parce que damaa fen. Wa na ma wax fekk dafa soxla, wax ma ah man problème lii laa am, ma yëkkati ko jox ko ko. Moo gën ngay wax ngay rey sa borom kër ba sa borom këram sax dafa mujj mer ak yooyu. Moo ko dama jëru ko, day am sama digg ma nag bu ko wax dara. Ngir yar wër ma ñaan ko Yàlla, ñaan ko bu ñëwee, bu jigéen bi ñëw, bu ko wax dara, mu ñaan ko Yàlla ba mu wax ma may naaw, du ma la ko wax dara, parce que dafa bëgg bu ñëwee dal si kawam, te loolu baaxul, mun na yàq si yam. Ma ñaan ko ma ko bu ko wax dara, bu ko wax wax naa la dara. Waaw, bu ko wax wax naa la dara. Ma ñaan ko est-ce que mun nga, ma ñaan ko ba ko est-ce que mun nga ma may loolu? Mun ma may naa la ko ba tey, xaw ma ba xam wax na ko wala may na ma loolu. Xam nga loolu dafa baax, sutura dafa baax, parce que nit ki wax xëy na yenn saa yi ñàkk nag wala ñàkk dala yóbbee si yenn yi, si lu bari. Moo tax en général may wax àdduna boo si nekkee nga nekk tout tànk wala nga nekk koo xam ne toll nga sa ndigg doole, nga war a wut loo xam ne da nga koy sóoraale pour ëllëg boo tilee, wala nga sóoraale sa ay doom yoo xam ne am na. Parce que tey bari na ñoo xam ne tey seen borom alal, dañuy seen papa day am alal, am teraanga, wante duñu sóoraale seen doom, jël alal bi di ko faje, di ko takke ay jabar yu bari, di ko yàqatee, di ko def loolu ba Yàlla def fekk seen papa bàyyiwul woon leen kër. Nen ah ñooñi ñi nekk si mbedd yi tey ñu luyee fii, tey ñu gën leen nekk si mbedd bi.
Dund bu tumuraanke.
Dund bu tumuraanke. Xam nga tey nit ku nekk bu sañoon, dëgg la, nit ku nekk ba amee alal gën ñaan nga Yàlla ba gën a àdduna sa doom donn la si kaw lu muy donn nag, parce que nit ku nekk warul wax, warul ñaan Yàlla mu gën àdduna ay doomam nekk si mbedd bi di tumuraanke, parce que doom nawle la. Parce que bari ñoo xam ne tey am na ñoo xam ne ñu ngi fayee ko salaire yu bari, mun nañ tabax kër war du ko def, dañuy topp ci location yi di luyee di luyee ba keroog seen doom màgg, ñoom ñu jóge fi, seen doom sonn. Te pourtant mu jamono bu ñu si tollee mënoon nañ wut kër boo xam ne sax ñu bàyyi si, parce que tey du nekkul loo xam ne day léegi, parce que nit ku nekk war nga bàyyi, parce que tey amaan na xëy na dañuy wax ku dee ku dee, wante am na ñoo xam ne buñ dee mun na bañ a tàllee, parce que li seen doom di souffrir mun na dem ba instant da nga koy yëg te nit ñi duñ ko xam. Parce que moo tax nit ku nekk foo nekk sa àdduna war nga sooraale sa doom, nga wutal ko fu mu dëkk, nga wutal ko fu mu nekk. Yow boo fa jógee sa jaan wàcc na. Parce que tey wala nga gis famille yoo xam ne ne bokk benn kër, ñu jékki-jékki mag bi nga xam ne moo ëpp, moo nekk seen mag, mu jékki-jékki jaay kër gi, lekk xaalis bi. Xam nga loolu lépp dafa baaxul. Kër famille nekkul lu ñu jaay, kenn waru koo jaay, parce que fekkee yéen da nga nekk famille boo xam ne da nga néew doole, Kër gi yéen nekk ku nekk li nga war a dëkkan dëkkan bu rafet, nga bàyyi fi kër gi bay mag ku nekk ku nekk nekk si ba keroog nga fiy jógee. Parce que tey boo jëlee kër gu nga jaay ko, sa ñooñu di fanaan si mbedd moo waral agressé yi après ba di dem di agressé, fekk doom yi jigéen ñi leen di leen def lu bon, di leen def lu bon, di leen utiliser, di leen def lu bon ba instant ni nekk si mbedd bi di lii. Xam nga lu dafa baaxul. Wala tey nga luyee fii, nga dem ba mënatoo ko luyee, nga nekk si mbedd bi. Peut-être bari na réew mi, bari na ay Ndakaar yu bari ñoo xam ne xaaj bi yëpp si mbedd bi lañ nekk di fanaan. Te lu leen ko waral, seen papa, seen waajur leen ko yóbbee, parce que kër bi ñu waroon a dëkkal dëkko nit ki boo ko dëkkul kër nag, fan lay fanaan? Si mbedd lay fanaan. Te loolu lépp war naa jeex. Que encore si benn côté nag, benn côté gouvernement bi war na see taxaw encore, ñi nga xam ne doon xaw a néew doole, ñi am na fu ñu fanaan, mu defal leen ay kër yu baax, nga xam ni ku nekk mu bind sa tur, nga xam ne ba nga mu yar la, wala fekkee sa dina amul sa waajur jur amul doole, ni yar la ba keroog nga am 18 ans wala boo am fekk, parce que ay xale yu ndaw ngay gis, wala nga dem ba am 20 nangam, nga dem mën sa bopp, nga dem liggéeyi ba liggéey nga génn foofu. Loolu lépp dafa baax parce que day tax fanaan mbedd bi, agressé, parce que xale yu bari boo gisee ni def agressé am na fu nekk. Day dem ba instant ni dootuñu xam du di dem di tox lu bon li, wala ñuy duggul, wala ñuy jàpp dina yóbbu ay prison. Loolu lépp lu ko waral moyen bu baax la ñu amul. Parce que tey Sénégal ku muntu doon boo amee foo jàpp bay liggéey di suturool, doo laal alal jàmbur.
Effectivement, mu doon ay jàngat yu am solo yoo xamante ni def nga ko. Li tax nga mën ko def nag dëgg-dëgg mooy dugal bi nga dugal sa loxo ci social ba nga xamante ni gis nañ ne yëg-yëg nga ciy demee, waaye yaakaar naa ne benn secret la wala boog mooy sirru li nga xam ne moom la ñuy tëjee émission bi, parce que ku xam Cheikh Abdoulaye xam ne am nay may, parce que li nga xam ne moom la borom bi wax mooy kuy joxe rek damay continuer di la jox. Te yaakaar naa ne loolee am nga ci ay preuve. Mais dañuy dugg ci leneen muy wàllu seet. Dañ ciy yëngu.
Waaw, wàllu seet dama siy yëngu. Xam nga tey man dama nekk nit koo xam ne bugguma mel ni ñi nga xam ni dañuy jiital sax li leen Yàlla di may, moom rek la ñuy waxtaaneel. Xam nga pari bari na ay ñoo xam ne ñoom booy tey boo seesee ñoom, au lieu ni wax si li jëmal ak dëgg la, mun nga wax li nga liggéey, wante li jëmal sa réew, lii nga li jëmal sa réew ak ñi mu mën a dimbale, wante lu si ëpp da ngay xuur si ñaan gi ba mu ëpp. Te loolu dëgg la. Gis nga ki mën jarul mooy nekk ni yor làmmiñ bu rëyam di wax mun naa lii, mun naa lii. Gis nga ki mën du wax. Preuve yi ñoo koy wane. Ki nga ñaan comme tey bu ma la ñaanee nga gis, ma ñaan nga gis, ñoom ñooy wax. Waaye toog fi mun naa lii, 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 3 fan laa la may, 4 fan laa la may, 5 fan laa la may. Déet, mbir yi nekkul foofu. Lii Yàlla di def ci doomu aadama la. Yàlla mooy xool ku ko neex, mu jël lu ko neex sol la ko def ko ci yow. Te Yàlla buy jël loolu, est-ce que xam nga ni wërsëg fii yaa ngi dund sa wërsëg, balaa nga génn àdduna di nga si jot, balaa nga génn àdduna di nga si jot. Yaa xam noo koy jotee, waaye balaa ngaa génn, balaa ngaa sukuraat, ba nekkoon diggante dun ak sukuraat, nga dem bay sukuraat sax, bala li wër sa wërsëg di nga ko jàllale sa put ba pare.
Doog a
nga dee. Dog. Kon nit moo tax man ni nga gisee damaa yàkkamtuwul sama wërsëg. Moo tax Yàlla def naa tax ni ku képp ku may jëflante dama lay ñaanal ba nga gis nga doog a fay. Parce que ni ma gisee ni dama am sama dignité, sama personnalité, bëgguma ku ma ko yàqal. Moo tax tey yow ñaan nit ki ba mu gis nga doo ko fay, wante du ñëpp la ñu ñaanal ba ñu gis, du ñëpp nag. Wante ku yàkkamti nag mun ma laa ñaanal. Man bugguma, parce que yenn saa yi damay nekk sa wir di def ne pas déranger, ñu bari dañuy yaakaar sax boleke la, fekk du boleke. Xam nga iPhone yi léegi ne pas déranger ngay def, nga xam ku la woo mu sonné occupé, parce que dañuy fekk ngay wir di wala ngay def loo xam ne mu nit ki mënoo nit ki di téléphone ba ngay wir ba pare di wuyu téléphone. Yenn saa yi nag ñi nga xam dañ may woo di jotuma, dinañ ma bàyyi message, nga xam ne dama nekk si wir wala dama nekk si ay affaire. Léegi moo tax am na ñoo xam ne dañuy yàkkamti, te nit du yàkkamti. Te gis nga Yàlla yenn saa yi li mu lay jox da koy jàlle sa ay morom doomu aadama comme yow. Tey am na loo xam ne sa morom moo ko war a lekk si yow, yow it kooku ki nga ko jox na moom am na ku koy war a lekk si moom. Affaire bi par escalier la, parce que comme lu ko waxee, xam nga ni alal nu muy ñëwee si nit ki mooy comme ascenseur ak escalier. Ascenseur Mooy bu am na boo xam ne seen alal day gaaw comme ascenseur. Seen alal, am na ñoo xam ne seen alal day yéex, gën a yéeg escalier ba lii. Pourtant ñoom ñëpp ñoo jëm, ñoo bokk fi ñuy jëm di, wante kan dafa am bu gën a gaaw.
Gën a gaaw waay.
Ah, kon loo wërsëg yi noo la tolloo. Ñun ku nekk ak sa wërsëg, waaye ñun bu ñu xoolee sa yow ba nga xam ne yow mii war nga am, dañ la koy wax. Bu ñu xamee yow mii sa mbir dafa dëgër, ñu wax la lii dafa dëgër. Bu xam parce que Yàlla bu lay jox wërsëg, Yàlla bu lay jox teraanga, parce que tey am na ñoo xam ne tey gannaaw Yàlla ak yenant bi fu nekk dem nañ foofu, mënu fexe ba seen mbir sotti. Waaye si Yàlla si man la ko jaarale seen mbir sotti, moo waral ñoom di yëkkat seen alal bu bari dama ko jox. Parce que tey li gën a neex si àdduna, nga ñaanal nit ki mu gis, xam ne yow mi li nga ko wax gis na ko, te naxaw ko, te sonuloo ko, kooku bu lay jox dof lay doon si yow. Parce que ñu bari mun am na ñoo xam ne mënuñu gëm ni sëriñ nit mën na ko tabaxal kër ba jox ko, sëriñ nit mën na ko tabaxal 10 kër jox ko ak ay 10 oto jox ko.
Mais ñaan, ci ñaan googu lay ñëw, Cheikh Abdallah, lan mooy secret ci ñaan? Parce que ñaanam comme bal.
Waaw, comme lu Xam nga, comme lu ma gis nga, lépp lu jiitu nag mooy sa xol na rafet, nga am xol yërmande si ki ñi nga xam ne day ñëw si yow.
Secret bi lan la?
Xam nga nit ki bu la yaakaar rek, yaakaar dafa fort. Nit bu la yaakaaree rek ba woo la téléphone rek, déglu ko, nga wax ak moom, nga wax xamal ko lii ak lii. Parce que tey est-ce que xamal nañu sax yenn saa am na ñoo xam ne dañuy am problème jaxasoo ay bopp. Yenn saa bu ñu waxee ak man, ñoom ñoo ma ko wax seen bopp, ñu waxee sax seen xel day dal. Parce que li ma leen koy wax ak li ma leen ki seetee, dañuy gis li ma leen wax, lépp li ma leen wax dañ koy am. Man bu may seet si seet wala si foo mën a toog, foo ma mën a woo, mën naa la seeta wax la loo xam ne yow mosoo ko woon xam, te li ma la wax day du deñ. Kon affaire bi comme lu ma ko waxee, boo si boolee jaamu Yàlla, sa xol rafet, nga xam ne lépp lu am rek Yàlla suñu borom la, lépp loo def rek Yàlla moo ko dogal si yow. Kooku tey dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen koy jagleel, mooy ni mu jaglee ko mag ñu baax ñi ak ñeneen ñi. Am na ñoo xam ne da ngay gis, parce que gis nga li Yàlla def si yow. Ba am na, est-ce que xam nga ne mun nga daje su koo xam ne mandikat la sax, wala nga gis koo xam ne sax day def lu bon sax, wante yenn saa Yàlla jël mbiram jox ko loo jox ko, fekk doo ko xam. Fekk doo xam, bu la ñaan rek mu sotti. Moo comme noonu la. Man wax dëgg Yàlla, man mi sax damay dem yenn saa di xaw a tiit sama bopp, lu waral képp ku ñëw rek sa aajo dafa du ñëpp nag. Dina am ñoo xam ne day yéex nag, xam nga nit ki waxal li am rek. Dina am ñoo xam ne day yéex, wante da ngay bérante ak ñoom, di deflante ak ñoom ba Yàlla def seen mbir sotti. Wante ki yàkkamti moom mënoo jëflante ak moom, parce que nit ki am na ñoo xam bu ñu yàkkamti fu ñu toll dal, wala tey ñu woo la tey nga jëflante ak ñoom, mutul sax une semaine ñu commencé gisuma, gisuma, gisuma. Déedéet, mbir yi demul noonu. Ñii mun na dem un mois, ñii mun na dem 17 fan, ñii seen mbir mën na dem at, ñii seen mbir sax mën na nekk 3 fan, ñii sax mën nga leen ñaanal tey suba seen buntu wërsëg ubbeeku. Comme si feebar bi passé, corona bi rek, am na ñoo xam ne seen buntu wërsëg lay ubbeekoo, parce que comme gel yi nga gis nii, koo xam ne parce que tey dafa demoon comme benn lii la mu ko sax benn nit ku ñuul ko xam ne dama ko ñaanal, muy nekk lu metti, wante bi dafa dajee si benn épicerie, benn tubaab boo xam ne milliardaire la, dafa bokk si ay lobby yoo xam ne ay borom alal la. Léegi bu mu demee si moom, ko di ko tooñ, di ko wax sa biir bi rëy beeg sa lii ni tooñante rek, kooku jël numéro am, te kooku milliardaire la. Kooku xeet conteneur gel yeeg affaire gel yeeg affaire yëpp la ko jox mu koy jaay. Te pourtant kooku dem na ba amoon na tey mu ngi am alal bu bari. Te pourtant loolu moo tax sa wërsëg yenn saa yi sa wër mën ngaa tëju. Nit day tëju, mën nga tëju, wante Yàlla mën na la boole ko xam ne bu la sàngatee rek, wala mu ñaanal rek, wala mu def la affaire rek, sa buntu yëpp day ubbeeku. Yàlla mooy dogaloo ay mbiram. Moo tax nit bu wax, ah, est-ce que nit ki li muy wax mën naa am wala lu da ngay wax yombul si yow. Parce que tey comme si président yi rek wala ni nit ñi rek, am na ñoo xam ne président mënu yomb si ñoom, wala am na ñoo xam ne président day yomb si ñoom. Kon noonu la yombee alal mu noonu lay am na ñoo xam ne alal mënut a yomb si ñoom, waaye am na ñoo xam ne alal mun na yomb si ñoom. Parce que tey da ngay gis koo xam ne du liggéey dara, du def dara, waaye heure bu xëyee mu ngi yor loo xam ne ni kii liggéey sax du ko yor.
Kon liggéey bu bari dëgg la, liggéey sax baax na, waaye liggéey bu bari joxewul alal, joxewul wërsëg. Li koy joxe mooy ay Yàlla moo koy jagle nit ki. Te am na, est-ce que xam nga ni am na ay ñaan yoo xam ne Yàlla mooy jox ku nekk jox la, parce que maara yi mën nañ bari, ñëpp mën nañ bari, wante est-ce que seen Ablaye Faye ak di seen diw ak keneen, est-ce que ñoom ñoo bokk xam-xam? Mën nañ bañ a bokk xam-xam, mën nañ bañ a bokk li ñuy doxalee. Est-ce que tey seen diw gënul mën a gaaw Ablaye Faye si ñaanam? Est-ce que seen ab kooku, est-ce que kooku lu mu dugg rek Yàlla sotti? Dafa am ñoo xam ne lu ñu dugg rek, lu ñu mën a dugg, Yàlla dañ si ànd, da si def mbir mu sotti. Est-ce que comprendre fu ma waxee? Dafa am ñoo xam ne nag seen mbir day dëgër, mënuñ fexe ba am. Wala am na ñoo xam ne boo la ñaanalee seen mbir day sotti. Am na ñoo xam ne dañuy feebar feebar métti. Xam nga tey boo duggee si lii sax dañuy wax takk téere. Ñii yaa téere yi dañuy wax takk téere dafa araam. Ñii dañuy wax dagan na. Ñii dañuy wax, wante xam nga man si benn côté nag il faut man ma li ma ñi ko daganal, il faut man ma fekk si leen si côté boobu. Parce que tey xam nga Yàlla dañu indi si àdduna bi rek wax na lu baax li ak lu bon li. Wante yow tey boo feebaree, Yàlla daganal la, fekkee butéel sàngara bii boo ko naanee leer na la yow boo ko naanee nga wér, Yàlla daganal la nga naan ko nga wér. Pourtant dafa araam. Nit ki fekkee dafa feebar feebar bu métti, am na ñoo xam ne bu ñu takkee téere wér. Am na dañuy feebar feebar bu métti wante dañuy takk téere rek wér. Bu ñu takk loo xam ne da lay lor kay, dafa loo xam ne lii la, wante mbir yi nekkul ci téere bi, xëy na Yàlla moo ko jaarale foofu. Xam nga dañuy wax bidaa la, bidaa la ab wala téere bi moom nga gëm, gëmoo Yàlla. Déedéet, du question gëmoo Yàlla, gëm nga Yàlla de, wante Yàlla, parce que Yàlla du la fekk si di la ko fajal. Wante di mun nga def ay yoon yoon ba Yàlla def, wala ngay ñaan, yaa xam ni nga dafa am ñoo xam ne ñuy ñaanee si loxo, ñii si ñaanee tax si lii, ñii ñaanee si suuf, ñii ñaanee si bind, ñii ñaanee si lii. Léegi téere boobu bi nga xam ne da ngay wax tey boo ko takkee, am na ñoo xam ne dañuy feebar feebar métti, waaye mun takkee téere rek wér. Am na ñoo xam ne toog na ay fan fa ay at at feebar, waaye bu ñu takkee téere wala sangoo galaaj bi wér. Kon kooku wala léegi tey xam nga fekkee Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy liggéeyoo ba ni falaxe naa si du ko di toj liggéey bi yooyu. Ah, kon nga war a xam ni kon loolu lu am la. Kon nit ki tey boo sanguwul ak yoon ñi liggéey la, boo sangutul naanoo ku jóg liggéey la. Waaw, boo xam nga xam dañ la wax def lu bon, comme nga jàpp nit ki liggéey ko mu dof, wala nga liggéey ko mu takkale ko alalam, wala takkale ko leen moom moo araam. Waaye nga liggéey nga jël li sangutu musul sa bopp def loo xam ne da lay aar, loolu bonul, araamul. Dafa am ñoo xam ne dañuy ibaadu yi dañu araamal, dañ ko ci benn côté dañ koy araamal, wante tey ñi koy araamal de naar yoo xam naar yi tey naar bu ci feebar ba amatul lu ko lii, tey boo ko joxoon ay saafara ak yooyu boo ko sangutu mu wér, dina xam ne kon Yàlla mooy dogal lii. Comme médicament rek, est-ce que médicament yi naan amul yu si am dorog? Dëgg naa am na yu si am dorog. Dorog dafa araam, wante médicament yi ñu si def noonu am na ñoo xam ne moom lañ si def pour mu mun laa faj. Kon mbir gis nga li lay faj, loo xam ne boo ko defee wér, loolu jàpp naa ni araamul. Li araam daal mooy jàpp nit ki nga liggéey ko mu bon, mu yàqu wala mu faatu. Wante affaire bi téere bi nekkul téere bi la ñuy gëm de. Téere bi xam na ni Yàlla moo gën a foor téere bi, Yàlla lay gëm. Wante est-ce que Yàlla jaarlu li ngay wér ak yooyu, est-ce que Yàlla jaarlu ko si téere bi pour mu mën la aar? Yàlla mooy aare, wante yenn saa Yàlla dal di def loolu, loolu dara nekk si. Est-ce que comprendre fa ma waxee? Kon nit ñi ñuy wax affaire dafa araam ak wala ñi nga xam ne dañuy wax ah tuur deret dafa araam, dafa am ñoo xam tuur deret baaxul wala lii seen lii dafa am ñoo xam ne sa rawaan nangu ko, am ñoo xam ne sa rawaan nangu na ko. Parce que mala yi sarax la rek. Gis nga kii képp ki la dàkk génne sarax moo la gën a wér, moo la gën a am lii teraanga. Parce que affaire bi nekkul loo xam ne da ngaa tuur deret bi pour lii, parce que tey ku judd da nga leen tuural deret, ku gàmm, kuy gàmm wala ku lépp, mala yi dañ ko Yàlla da leen koy indil pour suñu aajo. Tey fekkee yow tey dem nga si koo xam ne Yàlla da koo may, mun la sarax xar bii wala sarax nag bi wala sarax lii, boo ko génnee sa aajo faju, boo ko da nga ko génne rek nga gis sa aajo faju. Kon di nga xam ne ko sarax bi gëmoo affaire bi, waaye di nga xam ne Yàlla moo ko jaale si sarax bi pour sa aajo faju.
Parce que am na ñoo xam ne Yàlla day def ñoo xam ne nit ñoo xam ne dañuy gis loo xam ne gisoo ko. Am na ñoo xam ne Yàlla day def ñoo xam ne dañuy xam loo xam ne xamoo ko. Am na ñoo xam ne dañuy toog di tëdd di ni lay wax. Tey loolu nekkul loo xam ne ñun bañ nañ, gëm nañ Yàlla, gëm nañ yenent bi, gëm nañ ñu mag ñu baax ñu fi nekk. Wante comme lu ma ko waxee, nekkul li ñuy utiliser moom la ñuy gëm. Waaye li ñuy utiliser, Yàlla mooy dogal loolu, Yàlla jaar la ko foofu pour suñu mbir di mën a sotti. Si téere yeeg, si xar yeeg, si nag yeeg, si loolu, parce que bonul. Parce que boo xoolee Yàlla def na, gis nga Seex Béthio, boo gisee li taxoon alalam di gën a bari, da ngay gis ñoo xam ne am na lu ñuy lekk, am na lu ñuy nii, wala bu tey bu ñu lekkee ndawal balaa ñu ko lekkat Yàlla xam. Nga dem Touba, Seex Béthio jënd ay million million, wala ay doomam ay sëtam ñu jënd, ku nekk lekk si. Lekk yooyu, tiyaaba yooyu da lay fekk si sa bàmmeel, te loolu day yokk sa alal. Kon affaire bi, tuur deret bi nekkul parce que boo xoolee si bu nekkoon lu araam, Serigne Touba du ko digle ni koy ñu berne. Araamul, lu baax la, parce que lu baax la jox nit ki mu lekk, ñaata tiyaab nga si mën a am? Kon affaire bi buñ ko jàppee rek lu ñu gis rek, gis nga xam-xam bu nekk dafa am déggin. Boo gisee ni wax téere dafa araam, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm téere bi rek, gëm Yàlla. Kooku téere bi dafa araam si yow, parce que gëm nga téere bi, te téere bi Yàlla moo ko ëpp doole, nga bàyyi foofu Yàlla, nga gëm téere, nga téere bi moo lay aar. Da ngay wax gannaaw Yàlla ak yeneen bi, maa ngi si wàkkilu, lii moom mun na maa aar, nga takk. Parce que kilifa yu bari tey am na sëriñ ñoo xam ne ñu toog di wax waaw dafa araama araama, te bu ñu làkkatoo sangu, bu ñu làkkatoo takk.
Bu ñu ñëwee, bu ñu yeggee seen kër tekki.
Bu ñu ñëwee te waa takk, parce que xam na lii. Wante xam nga nit ki bu gëmloo nit ki lii la rek wax ko, boo jàng xam-xam da nga koy wax fu mu araamee, mooy fu mu araamee ñi nga xam ne dañuy gëm téere bi te gëm na Yàlla. Lépp loo xam ne yaa ngi koy jaamu rek te gëmoo si Yàlla rek, xamal loolu baaxul. Wala lépp loo xam ne yaa ngi koy def rek, yaa ngi koy def rek te gëmoo si loolu def rek nga jiitu si Yàlla rek, nga xam ni loolu dara nekk si. Parce que tey comme lu mu la ko waxee, ku nekk am na ñoo xam ne mun nañ tëju seen am fu ñu dem. Am na tey, est-ce que xam nga ne am na sëriñ ñoo xam ne sax mun nañ lor nit ki ne ko la bu tuur deret, bu def dara, bu def lii, boo ko defee lii. Tey kooku fekkee Yàlla def na def nag deret, tuur deret ba mooy ubbi wërsëgam nag. Ku nekk comme lu mu la ko, ku nekk ak sa wërsëg fu muy lii, parce que rawaan yi bokku nun. Ñii rawaan ndox lañ am, ñii rawaan géej, ñii rawaan tàngoor, ñii am na ñoo xam ne bu tàngee rek dañuy jaxasoo, bu seddee ni nekk ci lii. Am na ñoo xam ne diggante tisbaar ak yooyu yëpp dañuy jaxasoo. Am na ñoo xam ne seen rawaan moo mel noonu, ñii air la, ñii ngelaw la, ñii ndox la, ñii lii la. Rawaan yi ñoo bokkul. Te ku nekk boo ko ñaan, ku nekk da ngay xam rawaanam, rawaan bii la, rawaan bii nag li mu soxla bii nga koy jox, lii lu mu soxla. Xam nga comme lu la koy xam nga rawaan, comme rawaan ak rawaan dafa am si solo de doomu aadama. Parce que am na ñoo xam ne sa rawaan bëggul deret. Boo xoolee ba nga xam ne lii bëggul deret, bëgg ko def, parce que boobaa boo ko taamalee chaque jour da nga ko koy tuurloo, da nga ko tuurlu deret bi. Parce que wala jinne yoo xam ne, parce que am lépp loo xam ne daal da lay def à vie, jarul def. Parce que loo xam ne à vie la lay sant ngay tuur deret, jarul def. Parce que tey boo demee ba di tuur deret ba amatoo deret boobu rek, da ngay sonal sa bopp, sonal leen. Kon nit ki te encore xam-xam jinne am na, xam-xam rawaan am na, xam-xam jinne am na. Jinne yenn saa Yàlla mën na la boole ñoo xam ne lu ñu baax la, ñu baax la, ñoo xam ne da ngay jublante ak ñoom te nekk yu jullit. Jinne yi dafa am lu jullit, am lu yéefeer, am yu bon, am yoo xam ne, parce que am na yoo xam ne si yu araam rek lay dox. Moo tax ñi nga xam ne dañuy def lu araam rek gum, loolu moom baaxul. Sàngaraak na ngay jox lu araam, lu sobe, lu loolu mooy affaire yu bon yi. Loolu am na. Am na ñoo xam ne sax lu bon rek la ñuy def. Wante yenn saa yi seytaan da lay jay nga def lu bon rek, alal bi di gën a ñëw. Man alal boobu est-ce que am na mucc? Kon nit ki loo looy jox sa doom muy lekk rek, wala looy lépp loo lekk rek ne rek lekk lu leew. Wala yaakulu amwaala nas bi xayri ib nafsi, lépp loo lekk rek ne nekk lu lew. Kon lekk lu lew daal ci loo xam ne ànd na ak sa diine dagan na. Comme que tey ku ñëw wax ma dama bëgg nga ñaanama ma am alal, wax dëgg Yàlla am na. Parce que nit ku nekk, parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee moo doon ñaan na Yàlla musal ko ci ñàkk, kon ñaa am alal baax na, waaye boo ko amee na nga ko dugal fu neex Yàlla. Parce que boobaa mun nga neexale sa àdduna, mun nga neexale sa àllaaxira. Boo amee alal da ngay Yàlla ubb yoon na la yoon bi gën a gaaw pour nga mun a defal sa àllaaxira.
Néew doole nga jàppale ko, hôpital nga tabax, nga ñi nga xam ne dañoo am néew doole, wala hôpital wala juma wala teen wala loolu, parce que am na teen, gas teen dafa baax, parce que boo gasee teen yëpp, boo gasee teen, loolu da lay fekk si sa bàmmeel. Kon loolu lépp def lu baax, loolu am na. Loolu lépp boo amee alal nag, yo Yàlla yu ubbil na la bunt bi nga mën a jaame Yàlla ba nga àgg si moom. Wante comme lu mu la ko waxee tey, da ngay gis, parce que xam nga am na alal yoo xam ne man loolu dafa am koo xam ne borom alal la, mu nekk borom alal, wante alalam nu mu ko amee lewul. Ni dafa feebar nag, waaye heure bu ñu ko bindalee garab, heure bu ñu ko bindalee garab, garab boobu du ko faj, parce que si xaalis bi lewul ci la lii. Wante heure bu ñëwee ba day moom dina dox soxlam, wante dafa am métit daal yoo xam ne mu ngi jàmbat ay nit, mu ngi dox soxlam nag. Léegi bu ma ko xoolee, parce que nekkat alalam si tubaab la ko jëlee, jabar tubaab la jëlee alal bi, wante da koo rey. Dafa rey soxna si pour mu mun a, parce que xam naa da ko posé wala mu def la rek pour mun a doon ci alal ji. Bu mu ko defee nag, affaire bi dem ba instant yi ñëpp feeñ na ma, wante dafa tëjoon nañ ko sax. Après ñu tijji, waaye mu continuer di feebar, di feebar, di feebar, parce que alal boobu dafa bëri woon, ku jigéen dafa bëri woon, da koo rey pour mun a doon alal boobu. Te alal boobu xëy na am na ñoo xam ne, gis nga affaire bi, nit ku tubaab ak nit ku ñuul, ku si wor rek Yàlla wal na sa bopp. Tubaab ñi ñëpp ay nit lan rek. Tey boo waree tubaab boobu ndax alalam, nga rey ko ndax alalam, ah, Yàlla mën na la si def loo xam ne chaque jour da nga si am ay problème. Léegi nag bu mu feebaree, wax dëgg Yàlla, te bu mu demee hôpital, garab bi ñu wax moo koy faj, heure bu ko jëndee, bu ko naan, day affaire bi day gën a yokk. Léegi ma koy seetal, ma gis lëndëm li, ma gis affaire bi mu dem ba nëbbu ma boppam, mu wax ma léppam, wax ma tubaab boobu instant ni comme ni mu demee, alal bi dafa bëri woon, ma bëgg takkale ko moom, tubaab bi may ma jàmm ak yooyu, ma bëgg takkale ko moom, te tubaab bi ma mu teg ma soog, ma def li may def ba instant ni jàppoon nañ ma si kaso sax, tëjoon nañ ma. Wante depuis booba léegi nag damaa munta wér, parce que def lu bon baaxul. Léegi nag maa ko fekk bu mu ko xoolee, dama gis lu ndëndam, ma gis alal bi mu am, am na alal nag, alal bi ni mu ko amee setul, parce que da ngay rey ay bakkan pour nga mën see jot alal boobu lewul. Léegi ma wax ko: xam nga lan ngay def? Il faut fu nga lii, il faut fu nga dem liggéey, liggéey bu metti boo xam ne yaa ko ñàkkal sa bopp, yaa ko ñàkkal sa bopp. Boo ko defee, loolu ma set bi woon, boo ko defee nga jël lool, nga jël xaalis boobu, nga dem jënd garab boobu, nga essayé, nga xool ba xam di nga wér wala doo wér. Pourtant dafa dem gadi gadi def ay affaire ba instant yi garab bi ba tax seerul, ay 20 et quelques mille la, xaw ma ñaata la, 20 et quelques mille, yaakaar na ay 50 euros, xaw ma 30 euros, côté yooyu daal. Ah, xam nga seerul. Mu dem di def ay affaire ba xam ba liggéey xaalis bu leew bi, dem def ay affaire am, liggéey bi métti, te yor na alal di man maa ko bàyyi. Xam mën nañu jël alal ba mu jënd ko ci garab bi, maa ko bu ci jënd sa xaalis boobu, bu ci jënd garab bi, bàyyi ko foofu, nga dem liggéeyi sa ñàkk, nga dem jënd garab bi, nga xool ba xam di nga wér. Pour da koo def rek, mu dem def ay affaire am, dugg si affaire di liggéey ba am ñëg garab bi, mu dem jënd garab, mu naan garab bi mu wér. Waaw, mu wér. Moo ko kon loolu laa seet. Kon nga moo tax yow li nga amee alal bi, loolu yi am nga alal bi, te alal bi mu nga foofu de, wante il faut nga, parce que il faut nga si def lu baax, nga si def lu baax alal bi moom, parce que fii defa lu baax moom, pour alal bi jëriñ la du baax. Alal bi nag si la commencé di saraxe, di dimbali yeneen morom tubaab yi nga xam ne dañoo néew doole, ak ñi nga xam ne dañuy fanaan si mbedd, mu leen jàppale, di leen jàppale ba wax ko loolu da nga si mën a def, parce que ni nga jëlee alal bi dafa liwul te parce que da ngaa rey sa soxna, sa soxna da nga koo rey parce que soxnaam boobu, ah, papa da koo bàyyoon ay milliards milliards, mu rey ko pour mën a jël alal boobu. Te loolu xamoo la, xamoo ndaw soos, est-ce que mën na nekk tubaab ba mën na nekk nit Yàlla?
Effectivement, parce que doomu aadama la.
Doomu aadama lañ comme ñëpp. Moo tax xam-xam nekkul loo xam ne da ngay làmmatu. Yàlla dalay boole ay nit. Man ñaata doomu aadama ñoo may woo sa àdduna bu bëri na. Ay doomu aadama yu bëri dañ may woo, wante ku nekk Yàlla mun na ma won loo xam ne, parce que tey ko dama doon nëbb nag, dama la fen, dama doon nëbb loolu lépp, wante man maa dem li dafa dem ba xam ne man gis naa ko, mu leeral ma lépp, mu leeral ma lépp. Pourtant xoolal xaalis boobu, xaalis bi nga xam ne koo ñàkk, mu lii ko boobu la wéree.
Parce que rey bakkan dafa baaxul. Gis nga nit ku nekk am na ñoo xam ne dañuy rey seen jëkkër ndax bu nu donn alal jooju. Te alal boobu xamoon lan la lay def après. Am na ñoo xam ne am na da ngay gis doom yoo xam ne sax au lieu nu am yërmande, xol bu rafet, waaye da ngay gis ñoo xam ne dañuy rey seen papa pour mën a doon alal ji. Xam nga loolu lépp yàkkamti la, yàkkamti wërsëg, yàkkamti alal la, ba ngay def loo xam ne ëllëg si biir mën na la indi ay problème, mën na la indi ay jafe-jafe. Kon nit ki lépp loo mën a def, gis nga, nga am alal bu leew, nga koy lekkee bu lekkin, parce que am na ñoo xam ne moom am lu mu ne am xol boo xam ne yaa ngi leer na ma alal bi nga lekk, kii nga mu ngi tëdd bàmmeer, nga ko ne di dund alalam, nga nekk si tranquille. Loolu moom mënut a nekk. Il faut am lu feeñ si yow, parce que gis nga nit ki sax, xanaa nit ki sax, man dama xamul loolu, nit ki loo xam ne loo ko mën a reyee pour alal, après nga bëgg si dund, bëgg si jënd ay oto, bëgg si di noos, bëgg si def loo xam ne après te loolu pour mu jig la du yomb, parce que bakkan bi nga rey, bakkan dafa fort.
Du yomb nga am dund bu yomb, parce que doomu aadama dafa fort, comme ni nga ko waxee, bakkan dafa fort. Daanaka lu bëree bëri dem na ci temps bi nga xamante ni sax amoon nañu ko. Waaye sëñ bi, wàllu liggéey, ki ko bëgg am, naka nga koy taxawoo? Parce que doon na moom itam benn jafe-jafe boo xamante ni sonal na ndaw ñi, ki nekk ci réew mi ak ki nekk bitim réew. Ndax naka nga leen taxawoo pour ñoom?
Waaw, comme lu ma la ko waxee rek, xam nga nit ki buntam ubbeeku ak mu nga defal ko nit ki mu am alal. Est-ce que xam nga ni yenn saa yi nga daje nit ki wala nit ki ñëw si yow, nga xam ne kii après da ngay jàkkaarloo mo rek, nga xam ne kii borom alal lay doon ni, nga xam ne kii borom alal la, di yàgg yàgg day am alal, lu Yàlla da la koy won. Am ñoo xam ne ni parce que tey fekkee ki nga xam ne dafa wut liggéey, am na ñoo xam ne sax liggéey dañ lay liggéey, am na ñoo xam ne dañ lay liggéey si armeer, dañ lay liggéey si liggéey yu métti yoo xam ne boo demee ba lii, boo demee ba bëgg wut liggéey ak bu wut lii rek, affaire bi dëgër, loo dugg mu yàqu, loo yaakaar mu tas, sa am-am di yeex, te loo wut bunt yi tëju. Loolu liggéey da koy def ak cat wala ak yoo xam ne lu nekk sa yow loo war a génnee. Gis nga yaram bu setee rek, li si war a ne, li si war a yàq-yàqu yëpp bu deñee rek, sa buntu wërsëg day gën a yomb.
Ki yaramam xaw a am ñagg-ñagg parce que dañ ko liggéey, da nga koy.
Ay yooyu yëpp il faut mu sangatu, parce que tey fekkee mënul, mu fekkee mënumaa gis wala lii, mun naa ko jox benn tegtal boo xam ne day wut dàll càmmoñ, mu def ci juróom-ñaar puso ak jaaro xaalis, mu jàng falaxe naasi, mu tifal ko si, mu def si xal, mu sang ko 7 jours, liggéey bi day toj. Ku la bi defar day defaat, day ko mën na ko passé moom wala mën na liggéey wala ante daal liggéey bi day toj.
Boobu gratuit.
Boobu gratuit la, man maa ko joxe ñi nga xam ne mën na maa gis. Encore ñi nga xam ne seen buntu wërsëg dafa yeex encore, ni wut ni mu yeex, dañu fexe ni génne suukar ak soow. Bu ñu génnee suukar ak soow, buñ ko sarxee, seen xol day neex comme suukar. Xam nga suukar dafa neex, seen xol day neex comme suukar. Encore ñi nga xam ni dañuy wutu ndoom place boo xam ne bu kawe la, nañu wuti 3 kilo yàpp.
Sëñ bi, ci laa jëm si woon, parce que dégg naa temps yi xat nga lool ndax élection yi ñu dëgg ma.
Ñi nga xam ne waaw, dañuy xam ne dañuy wut pour affaire bu kawe, dañuy wut yàpp, 3 kilo yàpp, mooy yàpp xar, yàpp béy, yàpp nag, benn bu nekk lii nga jaxase ko, jox ko gumba bu jigéen wala lafan bu jigéen. Boo ko defee ci kàttan Yàlla, sa buntu wërsëg dina ubbeeku, parce que am na picc yoo xam ne day nekk ci kaw nag di lekk yàpp bi, te lag nag bi mu ngi dox. Picc yooyu sax dañ siy def ni nit di am alal, ak muusa jubbu ju yooyu yëpp dañ siy def nit ki mu am alal. Mooy picc muusa jubbu du xam nu ko mën a yooyu yëpp dañ siy def lii, parce que mbir yu bari nit si seen nekk. Moo tax daal nit ki ni ñaanal nga am alal, wax dëgg Yàlla am na Yàlla yombal nañu ko fii, wante du ñëpp nag, parce que baaraan yi gis ni mel.
Sutante nañ.
Te sutante sa wërsëg noonu la tolloowul. Kon ku nekk am na foo mën a jaaral moom ba Yàlla dénk ko alal. Bari na nag ñoo xam ne dama leen ko defal, ñu ngi si am ñoo xam ne amu woon dara ba Yàlla tey def na na am.
Ci ñooñu laa jëm si. Xanaa mooy ñi indi Mercedes yi.
Waaw, Mercedes am na ko xam ne.
Parce que sëñ bi, oto bi rafet na de.
Waaw, parce que Mercedes bi GL 53.
GL bi seer na de.
Waaw, 95 millions la jar, bi 90 millions la ñuy jar, waaw.
Fu mu jógee?
Waaw, yooyu yëpp moom bitim réew lay jógee ñëw fii. Parce que Dañ ma koy jëndal jox ma ko.
Yaa ko jënd?
Ñi ma ñaan ñi gis ñoo ma koy jëndal jox ma ko.
Ñooñu xanaa seen soxla yi réyoon na.
Waaw, comme lu mu la ko xam nga tey am na koo xam ne si comme lu mu la koy si biir fa oto la doon fanaan si taxi am. Tey kooku day Yàlla def ne bu ko bëgg jëflante moom ba Yàlla def mu am alal, kooku du la fàtte. Bu lay jox ay oto 95 millions, oto 90 millions, loolu moo gën a ndaw. Ñii dañuy jékkat ay somme yu bëri, ñii mun na xam nga tey milliard mun na jafe si ku nga xam ni mu mun a am, wante milliard mun na yomb ki nga xam ne Yàlla da koo ubbil. Parce que man ay junni junni doomu aadama yoo laay jëflanteel. Te tey yow tey boo joxee kii 500 000 millions, 500 millions wala 200 wala 100 millions, 300 millions, 400 millions ba 500 millions, loolu bu xaaji milliard nga keneen defaat ko, ñii defaat ko, ñii defaat ko, wala àdduna bi yëpp ba yàggee man mi sax damay am ay milliards.
Non, ñu bëri kay nee nañ sëñ Ablaye Faye milliardaire.
Maa ngi sant Yàlla bu baax daal.
Ah, parce que da ngay gis sax même ay télé yoo xamante ni yu seer la ci biir këram.
Waaw, parce que xam nga salle bi dafa bu fekkee dafa rëy. Salle bi 15 mètres la. Salle bu 15 mètres, xam nga salle 15 mètres. Ak guddaay bi ak yaatuwaay bi, mënoo si jël télé 1 mètre et quelque nga ko fay def. Moo tax télé boobu ñu jënd ko 16 millions 500.
Seex bi, télé bi seer na de, seex bi.
Waaw, seer na moom, 16 millions 500 pour nga boo ko tafee fii, boo nekk si salon bi, parce que affaire bi dafa bëri ay salle bi 15 mètres la, dama fay def fi salon, defal fi salon, defal fi salon, def table à manger, defaale toilette pour ñi nga xam ne gan yi, kilifa yi nga xam ne bu ñu ñëwee mu ni dugg si toilette bi, jàpp, ñëw si espace, am na espace boo xam ne mu nga foofu, su jaade mu nga foofu, nga julli, fekk doo soxla si biti dara te doo dugg si néeg yi, parce que nit warul xam sa néeg nu mu mel. Moo tax yëpp ma programme ko loolu, gan kilifa yi nga xam ne dañuy mooy seet si ak ñeneen koo xam ne dama soxla, bu soxlaa boppam toilette bi mu ngi si biir salle bi, bu soxlaa julli affaire bi mu ngi foofu, bu soxlaa lekk encore yëpp mu ngi foofu. Parce que boo xoolee si espace familial bi, dama si def table, dama si def cuisine américain yi. Loolu xam nga togg kat yooyu yëpp bu ñëwee foofu la ñuy togg. Xam nga affaire bi da nga koy lépp da nga koy teg yoon mu xaw affaire bi doo nekk si rek.
Dëppale ko ak jamono.
Waa kay.
Parce que loolu ma jaaxal quoi, ñu ko dañ naan Cheikh Abdoulaye Faye moom mënuñoo xam ab jantal mara wala, parce que moom boo ñëwee këram da ngay fekk mu mel ni këru.
Non, xam nga loolu lépp jamono ni muy doxee noonu ngay doxee, parce que tey ba su gisee télé boobu dina jaaxal ñëpp, télé 16 millions 500 dina jaaxal.
16 millions 500 bi, sëñ bi.
Loolu la, wante comme lu ma la ko waxee, xam nga man, xam nga tey pourtant maa ngi koy def ñeneen, wante xam nga tey def ko si, parce que salle bi mënut a ñàkk lool moom. Mënut a ñàkk lool, parce que mënoo si def télé bu 1 mètre et quelque wala 2 mètres et quelque, parce que salle 15 mètres la. Te boo xoolee clim armoire yi, di nga si jënd lu tolloo ñeent, koñ bi, koñ bee, koñ bee, koñ bee, pour mun a sedd. Parce que boo gisee ma def ko loolu, du ma la fen, fu ma gisee loolu mooy ndeysaan, xam nga man dama fonk, man tijaan laa. Sëriñ Babacar Sy moo sama sëriñ, wante dama fonk sëriñ kii mooy Baye Karim Mbacke, sëriñ Baye Karim Mbacke. Yàlla na ko Yàlla yokk leeram, Yàlla ubbil ko buntu wërsëgam, Yàlla wéral ko, guddal fanam ak ay njabootam. Parce que mun naa wax sa saal ba foo laa gisee. Moo tax mu neex ma, ma gis saal bu mu rëy nu mu rëyee, ma gis dimension nat ko sama bët rek, ma ni lii kon xaaral ma def ko fii, parce que ñooñu dama leen di roy, parce que nit ñu baax nan, nit ki te dafa servicé. Baye Karim Mbacke, Serigne Baye Karim Mbacke dafa servicé, dafa set. Xam nga moom man sama idole la, dama ko lii daal, dama ko bëgg. Xam nga nu nga mën a waxee sax, dama ko bëgg wax dëgg, parce que boo xoolee soxna Oumy Kalsum, parce que doomam sama xarit la moom, mooy suñu Baye Karim Mbacke, doomam mooy soxna Mbacke. Soxna Mbacke sama xarit la, sama nit la, sama nit la, te kooku moo ko jur. Pourtant ñëw na ba sama kër moom, yow sama saal papa bi nga def fii gan moo ko, ah, sa papa dafa bëgg lu baax rek moo def ko fii ma ni ah loolu mooy wax. Wallaay bu ñëwee moom sa saal bi nu mu rëyee, ah, sama saal papa nga ko gisee, ma ko waaw, foo laa ko gisee.
Macha Allah.
Moo tax ma def loolu. Wante xam nga tey fekkee Yàlla def na ay ministre di la seet si, ay borom ndombo tàng wala borom teraanga wala borom alal ñu ñëw seet si, waru fekk, parce que yenn saa doo am jot. Mën nga recevoir fii saal bi fii ñii, saal bi la nga recevoir fi ay nit, saal bi nga recevoir fi ay nit, fekk lépp si benn saal la war ku nekk mën nga jëflante ak moom, te ki nekk fee du yëg, ki nekk fee du yëg. Loolu nga koy toppandoo Ba ku nekk nga mu amin ñëw bu neex, ku nekk ñëw akam, parce que tey kilifa gi mënulu jógee fu otom kilim, këram kilim, léppam kilim, nga ñëw nga koy taal ay ventilo, wala nga ñëw muy nak ñàkk bi ci siit di sit, il faut nga taal ko kilim, parce que fu mu jóge la. Nit ki ku la seet si da nga koy wormaal, ku mu munta doon, mooy bàyyi doole beeg ku am kek ku muy ku ñëw dama lay taal kilim. Amul ni da nga ma jox la nga lekk, ma ubbi frigo bi jox la lu sedd nga naan, parce que amul baa doole beeg ak ki am, ma ñoom ñëpp laa yamle. Dan maa parce que romb na ñaata kër lay romb ñëw ba ñëw seet si ma. Kon tey ku la yaakaar ñëw rek, ku muntu doon ubbi ko rek, mu ñëw toog waxtaan yow, wax li sa soxla lii. Parce que comme lu ma ko waxee, xam nga tey loolu lépp teraanga ñi nga xam dama lay ñaan ñi gis ñoom ma ko defal kër googu yëpp. Da nga gis koo xam ne da nga ko ñaan xolam set, mu yëkkat kër boo xam ne 300 et quelques millions wala lu ëpp loolu mu jox la ko, wala kër boo xam ne alal bu bëri la si mu jox la ko, wala oto bu nii mu jox la. Ñoom buñ lay jox xol bu sedd moo la, parce que man bu may jëfante ak ñoom du ma yem si rek tey, damay yem bu ëllëg. Tey bu mu la ñaanalee ba nga gis du ma yem tey, parce que ñoom dañ dem ba ñu xaritoo ak man, parce que li ma leen defal dañ ko gis di kontaan, di ma boole ñeneen ñeneen, parce que loolu mooy liggéey, loolu moo doxal liggéey, moo doxal affaire yi ba jumaa bi, école bi, hôpital bi nga xam ne maa ngi koy defar sax, loo xam ne bu valeur 3 milliards la, ñoom sax dañ si jàpp. Parce que loolu xaar ma si kenn, xaar ma si état, xaar ma si kenn, man maa koy def sama sobe te incha Allah rabbi lépp lu sa war dinaa ko def. Parce que comme li ma la ko waxee, Yàlla def na ba si Canada bi, njiit Canada bi mooy ki nga xam ne moo leen jiite, ki nga xam ne moo leen jiite, koo xam ne ma Sénégalais la, day liggéey ak gouvernement boobu Canada bi, te kooku lu nekk la may jox, te kooku ma nit si écran la ma gisee rek. Xam ne ñu bëri di wax ni sëriñ réseaux sociaux yeeg, déedéet, ñëpp a yem, déedéet, yam nun. Parce que tey kii gën si télé mun naa gën a aay kii gënu si télé, kii gënu si télé mun naa gën a aay kii gën si télé. Kon Yàlla mooy def loolu, Yàlla mooy def loolu, wante bu gën bu yam la ñëpp, ñëpp gën mënul yam.
Bu ñëpp yemee am ñu gedd seen.
Waaw, ñëpp mënul yam, ku nekk ak li la Yàlla di séddalee, kii nekk ak li la Yàlla di jox. Am na ñoo xam ne dañuy wax déedéet, waaw kii ay sëriñ lii la télé la ak yooyu. Man tey bu ma neexoon damay bàyyi ñaan, parce que ñaata kër laa am, bu ma neex dama ko loué, chaque fin de mois mun naa si am lu ëpp 6 millions wala 7 millions si location. Ñaata kër fu nekk jox na ma fa kër, fu nekk jox na ma kër, ba Almadi jox na ma fa kër, lu nekk am naa ko. Kon nekkul loo xam ne ni da ngay gën si télé rek ni waaw dafa bëgg xaalis. Man tey bu ñëpp ñëwul sax, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Xëy na du ñàkk comme yéen nga ñëw di jël, di ñu jël émission, di wax li xew, di wax li ñu mën, di wax loolu mënta ñàkk nit ki nga, parce que tey est-ce que tey am na ñoo xam ne ma borom ki nekk Canada bu ma gisoon si télé, est-ce que dinañ xamante? Ah, pour ñu bëri dina wax ah seen réseaux sociaux yi ñëpp a yem. Kooku du tax pour gis nga wërsëg moo mel noonu. Am na ñoo xam ne seen wërsëg si réseaux sociaux lañ koy gisee, am na ñoo xam ne duñ ko si gisee. Parce que kooku tey li ma teraanga yi ma jox ba ma am na ñu, est-ce que xam nga Mercedes yi ak yooyu, am na ñoo xam ne si réseaux sociaux lañ ma gisee.
Ba mën a jëflante
Ba mën a jëflante ak man ni nekk noonu la, parce que Yàlla mooy boole nit ki, ku nekk ku nekk ak fii la Yàlla di boole ak moom. Kon comme lu waaye kon nit ku nekk boo koy jëflanteel, na nga jëflante moom lu leer, na nga jëflante moom lu baax, na nga jëflante moom loo xam ne doo si rus, doo si am benn problème. Loolu moo sa am solo.
Macha Allah, daanaka comme ni nga ko waxee rek, réseaux sociaux moom du leen lu dul outil de communication la rek pour mën a jàllale li nga xamante ni mooy sa ay kaddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati nga ko fi. Dañuy jeexalee ak actualité yi réew mi. Ñu ngi dëgmal ay élection locale la. Yaakaar naa ne dégg nga xëccoo bi, coow li xaw a bari lool nag ci réew mi, ba ku am xel sax des fois muy xaw a tiit. Ndax gis nga ci élection yi ne jàmm rek ci lay mujj?
Waa, xam nga, comme lu ma la ko waxee, gis nga nit ñi alal buñ tax ñuy faat suñu bàkkan yi, nan wax di dëgg. Nguur waru jaral ngay rey ay nit. Gis nga ku si war a nekk président, Yàlla bind na ko ba pare, te ñun gis nañ ko ba pare, te duñ ko wax nag, gis nañ ko ba pare.
Présidentielle 2022.
Déggoo ma, gis nañ ko ba pare te duñ xam nga man nekkuma, parce que kilifa yi yow may jëflante, bu ku ma wéetal mun naa la wax, wante du ma ko wax ci public ñëpp di dégg. Wante ku ñëw si man bëgg nekk président, am na fu ñu la koy jox, parce que am na guy yoo xam ne ñu ngi fi, drapeau sa réew lañ lay laaj rek, ñu def li lay def, def si lekk, nga dem ba Nga dem ba ci guy ya, nga sangu, yéeg si kaw esel, nga yóbbaale si esel, wala fekkee mënu nga yéeg si kaw sangu ba pare, ba sangoo pare nga takk fa drapeau bi, nga wàcc toog si chaise bi, ala kul ay di nga toog palais si kattan Yàlla. Xam nga loolu am nañ ko.
Doon président.
Doon président. Man am na président Afrique yu bari yoo xam ne tey gannaaw Yàlla ki ne dama leen ñaanal tey pour lu mel loolu la, ñu mel noonu la. Moo tax wax la loolu, moo tax gis nga xëccoo bi encore. Li ma siy wax mooy Ousmane Sonko ak Macky Sall, ñu ñëpp ay doomu réew mi la. Nañu yërëmal, nañu yërëm ndaw yi, parce que ndaw bu la yaakaaree rek, ah, da ngay def loo xam ni lu mun nga yow mun nga am réew mi te doo si xëccoo, doo si xeex, parce que xeex mënut a fexe ba nga ñokkate réew mi te Yàlla dogalu ko. Parce que tey bal yi ñuy tiiree si askan bi nañu lii, man askan bi encore ñoom it nañu bàyyi yàq, parce que gis nga li Auchan yi ni yàq ak Total yi ñu yàq yëpp suñu alal la. Kër yi ñu yàq, oto jaam, nga gis koo xam ne otoom oto jaamur la te day romb sax, ah, ni bee passé mooy affaire Adji Sarr ak kii. Waa jamono yooyu sama oto dafa génnoon, verre bi dañ ci tojaale, xam nga, te man bokkuma si benn politicien. Verre bi dafa génn rek ni xaañ ko xeer ba affaire bi toj. Xam nga yooyu yëpp ñu am na ñoo xam ne dañuy yàq seen alal te duñ ci bokk. Kon te am na ñoo xam ne dañ siy profité, ay ban yoo xam ne dañ siy profité di sàccaale, di agressé, di yàqaale. Loolu sunu réew ñu ñoo ko moom. Nit ki bu meree Macky Sall rek nga ni daxaam yàq réew mi, koo koy def, koo xam ne mu ngi si biir palais mënoo see jot, yow say bopp nga yàqal di, parce que loolu lépp après ñun ñoo koy fay. Kon Ousmane Sonko bu waree nekk président, Macky Sall mënu si dara. Macky Sall bu waree nekk président, Ousmane Sonko mënu si dara. Képp koo xam ne war nga siy jot, di nga si jot te doo sonn. Kon ray bi wala xuloo bi ak dóorante ay bal, loolu joxewu réew de, loolu joxewu réew, ay bakkan yu rot joxewu réew. Kon li may sant président Macky Sall mooy nguur moom na rafet balaa nga fi jugee moo gën. Boo demee ba xam ni Sénégal yi bëgguntun la, loolu yomb na. Yow bëgguntu la, nekk nga président, bëgguntu la, bëggutul nga bokk ci élection, bu la neexee nga ni ah yow te leer na yow mii lii la, bu la neexee nga wax ah man de seen kàddu laay déglu, boo fekkee doy naa leen nga bàyyi ma ma continuer, bu ma doyul, boo ma doyul ma wàcce bàyyi leen seen réew jox keneen ku ko mën a àggale ko, du dëgg. Wante du ma si xëccoo, du ma si rayante, du ma si jaay doole. Xam nga jaay doole baaxul. Nañu topp, nañu def ni tubaab yi def. Tubaab yi duñ jaay doole. Boo bu la gañee rek dem nga sa yoon. Boo xamee yow, parce que yow boo demee ba élection yi rek jot rek, yow war nga xam ne yow mii war ngaa gañe wala waratoo gañe. Parce que nañ ko xool si Wade bu mu demee ba xam ni moom mi day perte, dem na si ay sëriñ yu bari pour ñu jàppale ko, parce que xam na. Waaye bu mu demee ba xam ni moom président Macky Sall moo ko gañe, lan la mujj def? Dafa bàyyi dem. Loolu ku nekk loolu war a def, te doo taal sa réew, doo histoire, doo rey kenn, doo yore kenn ak nit ki day am mujj bu rafet nga xam ne bis bu jógee tey Macky Sall tey bu jékki-jékkee waxee wax ah man de booy ma doyee ma konde, booy ma doyul ma bàyyi, bu ko waxee benn coow du am. Wante Sénégal bëgg koy xëccoo moom doole. Affaire bi nekkul doole, nit ki sa askan la, ñi ñëpp yéen a bokk, yéen ñëpp yéen nga bokk. Yéen sax mën nga rey koo xam ne sax président bi yéen mun sax mun na rey koo xam ne sax xamoo na mbokkam la, fekk si mbokkam lay bokk. Kon nit ki mën nga jóge fii te doo gaañ kenn, te doo rey kenn, te luy parce que wërsëg ak nguur Yàlla moo koy joxe, kenn joxewu ko. Lu sa wërsëg bu si waree jot ñu Ousmane Sonko moom it wax dëgg Yàlla ndaw yi dañ koo wut si te dañ ko bëgg, na waxtaan ak ñoom, na wax nañu dal, nañu bañ yàq, nañu dal bañ a yàq, def ndànk. Bu ñu defee ndànk, bu ñu si waree jot rek dañu si jot. Man faruma si kenn, faruma Macky Sall, faruma Ousmane Sonko, damay wax li nga xam ne moo mën a nekk. Nit ki boo nekkee kilifa nga jiitu, yow yaa jiitu, waxtaan sa nit ñi wane def leen ndànk rek, bu leen yàq, bu leen lii, léegi bàyyi leen ko, parce que ku nekk sa carte la nga yor ne affaire bi yomb na. Léegi bu leen xëccoo, bu ñu xuloo, nañu bàyyi ba élection yi jot ko, ku nekk wotel, ku gagné dinañ xam kii moo gagné. Sa wërsëg. Kon affaire bi jarul lii, jarul yàq oto, jarul yàq alal jàmbur, parce que am na ñoo xam ne am na doole, boo demee fekk seen table wala seen lii nga yàq ko, après yow nguur yi du leen fekk fa di leen fay. Kon nañu bàyyi yàq, ku nekk daal sa njaboot waxtaan ak ñoom, réew mi nekk ci jàmm.
Buñ demee ba instant nii ni waxtaan président yi mooy ko mel ni Ousmane Sonko wala mel ni ñi nga xam ne ñooy am pouvoir bi, buñ demee bay waxtaan ñoom mun nu lii nag kilifa yi diine yi wax. Bu ñu waxee ndànk déggu ñun nañ def média comme ñëpp gën si télé wax, boobaa dinañ def parce que réew mi buñ ko taal de. Gis nga, est-ce que xam nga taal réew mu gën a bon li dal Mali ak feneen waruñu nu dal de, ak Libye ak feneen waruñu dal. Réew bu demee ba am guerre rek pour defaraat ko du yomb de, te ñun am nu doole boobu. Kon te réew mi bu ñu nangu kenn ku ko taal, nañu waxtaan, nañ ko teg si yoon. Gis nga affaire bi, ku nekku si yoon nañ la teg si yoon, mooy man mooy keneen. Boo nekku si yoon wala nga tooñ nañ la teg si yoon. Waaye boo demee ba leen na yow de instant yii yow yaa tooñ, ba mën a jéglu nga jéglu, ba mën a jéglu ñu teg la si yoon. Wante bu nekk fi di xëccoo doole, doole Yàlla sunu borom rek moo ko am, moom kese moo ko yor, keneen yoru ko, benn mbindeef yoru ko lu dul doole boobu rek moo ko yor, te moom rek moo fiy des. Kon loo xam ne Yàlla rek moo fi des moom ak loo gis àdduna yëpp day jeex, dafa war a rafet. Waa kay, loolu laay digal ñi nga xam ne ñoo nekk si nguur gi, ñoom ñëpp nag, Ousmane Sonko ak Macky Sall yëpp, nañ ko jaale si yoon, teg ko si yoon, ñu yërëm ndaw yi, parce que ndaw yi ñoo nekk si gannaaw ñoom, ñu waxtaane seen ñi nekk seen gannaaw. Def leen nag bu tojul ma leen, yàqul ma leen dara. Ousmane Sonko ne wax yàqul ma leen dara, bu leen taal lool, yàqul ma leen dara, ba ne ngeen jooy seen naqar, wante bu leen yàq. Bu leen yàq, ku nekk am nga droit li la metti nga wax ko, waaye bu leen yàq. Président Macky Sall moom it mu waxtaan ak ñi ko war. Président Macky Sall mun naa wax bonul, waaye ñi nekk si wetam ñooy bon, ñoo yàq, ñoo xam ne tey boo leen woowee téléphone duñ la jël. Ah, boo leen waxee te duñ xam loo leen doyee, duñ la jël. Buñ demee nag ba koo xam ne du jël sa téléphone, yow élection rek lay dem sa koñ, xam nga loolu doxul réew. Yenn saa da ngay gën dem sa gox, waaye gox yi du wóor, ku nekk si problème ak jafe-jafe nga xool noo koy jàppale, loolu moo doxal réew. Loolu rek moo doxal réew. Wante xam nga tey man benn côté nag damay xaw a jaaxle ci Sénégal. Sénégal day bëgg moom kese muy am, yeneen moroom yi bu mu am. Ah, moom daal na am rek, yeneen moroom yi bu mu am. Loolu doxul réew. Yow da ngay am, ñi am, ñi am, ñëpp mënul am nag, wante nañu dimbalante daal. Bu ñu dimbalantee rek affaire ñàkk bi dina wàññeeku.
Ku am fexe ka nga jege am.
Waaw, bu ko defee rek ñàkk bi dina wàññeeku.
Dimbale gi dina gën a.
Waaw kay.
Waaye ci biir dimbale ñi ñàkk bañ am oto yi, des fois ñu dégg na Cheikh Abdoulaye day seetlu ay oto, mbaa tey am na bu fi des bu mu mën a yóbbaale?
Amul problème, yow dina boo ko bëggee rek ma jox la ko. Loolu moom boo ko bëggee rek.
Parce que oto moom dégg naa da nga koy maye comme ni ñuy maye.
Waaw, comme lu waxee rek, man moom ku ñëw moom, ah, nga nekk sama gan ma teral la. Ma yëkki daamara jox la, ma yëkki leneen jox la, ma yëkki téere jox la, ma yëkki ku nekk sama gan moom ma teral la. Waaw.
Ouzin, est-ce que bosam xawul màgget?
Non, bu bees takk laa ko may, 4x4 bu bees laa ko may. Après moom sax mu buñ ko amoon na tuuti ay wax yooyu, parce que sama fan yii sama bët dafa métti, mu ne dama nangu oto bi te xamu woon, waaye ko sama waay la. Léegi joxoon naa ko oto ba moom jaay na ko ne day àggale këram, jox naa ko oto boobu, xamu woon moo tax.
Wallaahi. Nu mu demee woon dëgg-dëgg wax jooju?
Waaw, comme xam nga jamono dama amoon ay problème bët, mu may woo jot ma, fekk may naa ko oto, après ma ko changé def ko si turam. Mu may woo jotuma, mu may woo jotuma, mu may woo jotuma, mu yaakaar dama yóbbu oto bi.
Mu yaakaar nangu nangu quoi.
Mu yaakaar dama ko nangu. Ndax xam nga 4x4 bu mel noonu, boo xam ne ay 17 millions la yooyu, boo koy lii moom, boo koy lii nga ko sax, boo koy mayee nga jox ko nit ki xaw a yënga, ma lay woo jotoo ko rek, day jàpp ni da nga ko yóbbu, fekk di mu noonu. Après Yàlla def na ñëw na, jox naa ko. Waaw, ne day àggale këram, te maa ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla def këram boobu àgg ba nga amaat yeneen, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Wallaahi.
Sant nañ la, gërëm la bu baax a baax, parce que waxtaan bi mënoon na sax gën a yaatu, mais nag dafa tënku ci temps moo tax. Ndax li nga xam ne moo ñu gën a neex ci jotaay bi ak yow mooy xar-xaram bu yaatu bi, waaye itam xel mu ubbeeku ba nga xamante ni da ngay def jàngat ci ay actualité, waaye itam mën a wax ci loo xam ne mooy dundinu askan bi. Te loolu yi lañ jàpp ne mooy sëriñ, waaye sëriñ warul yem rek ci tëju, téye sa kurus kocci kocci, téye sa xalimba rëdd fii, voilà, bu ñu waxee mbiru politique nga ne xaw ma dara, dundin askan wi nga ne xaw ma ci dara. Yaakaar naa ne daal sant nañ la, gërëm bu baax a baax, di la bàyyi nga def sa mot de la fin.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di la ñaanal yow Yàlla teral la, di ñaanal sa kilifa moom it Yàlla yàggal ko fii, xéewal yi gën a yokk, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm, parce que réew mi rek jàmm rek moo fi xaj. Gis nga jàmm fi mu nekkul di nga bëgg nelaw doo mën a nelaw. Jàmm fi mu nekkul, nañu Yàlla musal ci guerre. Jàmm fu mu nekkul di nga bëgg dem marché duggi mu tëx la. Jàmm fu mu nekkul di nga bëgg liggéey mu tëx la. Jàmm fu mu nekkul di nga bëgg toppatoo sa njaboot mu tëx la.
Parce que réew bi boo xam ne guerre bi lay lii, yan si Yàlla musa baaxul. Nañ defaraat réew mi, defaraat jikko yi, comme ni ma Abdou mu ko doon waxee. Nañ ko defaraat, moo gën. Jàmm rek si la lépp xaj de, jàmm si la lépp xaj. Parce que jàmm moo tax ngay nelaw mën a yàndoor de. Wante fii Yàlla tere ñi nga xam ne ay Israël wala yeneen yi nga xam ne dañuy am ay guerre, ay bombe, fu ñu nelawee tal noo ko. Parce que kon nañu indi fii jàmm, jàmm réew mi, jàmm la ñu soxla, jàmm la ñu soxla, ku nekk na fi indi jàmm. Kon maa ngi ñaanal ñi nga xam ni ñu nekk si hôpital yi te Yàlla yëkkati leen, ak ñi nga xam ni dañoo dina leen diddu, Yàlla xare leen aljana. Ñi nga xam ne dañoo nekk si kaso yi moom it, wax dëgg Yàlla, nee na Yàlla génne si jàmm ba ni moytuwaat ni duggaat foofu wala lu yóbbuwaat. Ak réew mi daal, maa ngi si ñaan jàmm, salaam. Élection yi, Yàlla yóbbu si jàmm, Yàlla may ni teraanga àdduna, teraanga laaxira, may ni wërsëg, may ni xéewal bu bari, barke Seydina Muhammad. Sénégal yëpp ak àdduna bi yëpp, képp koo xam ne yaa ngi yeew, na la Yàlla musal si lépp loo xam ne lu bon la. Képp koo xam ne yaa ngi wut, Yàlla na la Yàlla yombalal li ngay wut. Képp ku feebar, Yàlla na la Yàlla yëkkati. Képp ku nekk si ay tolof tolof, na la Yàlla dindi si tolof tolof yi te barke Seydina Muhammad. Képp koo xam ne ni nekk nga si ay xataat, Yàlla na si Yàlla jëli barke Seydina Muhammad. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk ni jàmm, may ni teraanga àdduna ak teraanga laaxira, may ni gudd fan ak wér. Ñi nga xam ne dañoo génn àdduna nag, Yàlla na Yàlla xaleel aljanna firdawsi, Yàlla dugal leen aljanna, Yàlla def sax fi ñu jëm mu gën a leen fi ñu jógee, barke Seydina Muhammad. Ñëpp laa ko ñaana nag, moroom jullit yëpp moom laa ko ñaan. Wasalaam.
Waaw kay, jaajëf Cheikh Abdallah Faye, moom la ñu àndaloon tey, ma koy tuddee borom social yi, macha Allah, ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni ñun ñëpp bokk nañu ko dégg ci seen biir émission Xalimba bu ñaw la woon. Sant nañu, gërëm équipe technique bi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu sotti, waaye itam sant ko moom ci boppam, gërëm ko bu baax a baax a baax. Sant leen yéen it ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel sunu émission bu am solo bi ak programme yëpp yi jaar ci biir Sunugal 24. Di leen jox dig daje lu dul yàgg ak beneen gan. Jaageen jëf.